Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñoo ngi ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, waaye jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, waaye di bég ci ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi ñëpp, kulim juum. Léeg-léeg bu ñu noppee ci fajaru dimanche yi, dañuy yendu ak soppe yi dimanche ji yëpp, ndax waxtaan yi nga xam ne léeg-léeg ñu leen ko yónneewaat ci WhatsApp yi, ñu def ko muy ab wéttal, waaye nekk nattukaay itam suñu diggante ak ñoom. Ñi nga xam ne jot nañ ñoo jot, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jégalu ñi nga xam ne jotuñ ñoo jot. Lu Yàlla tudd rek mu nekk. Yal nañu boole sàmm, yal nañu boole defal njéggalu bàkkaar te nangu seeni ñaan ci ñun, waaye nangu suñuy ñaan ci yéen. Musal ñu seytaane, waaye defal ñu ak ubbeeku ak dënn yu yaatu. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu maam Kiné Caam mi tudde woon jotaay bi mos baax, waaye di nuyu suñu jigéen docteur Anna. Léeg-léeg ñu gëj koo tudd waaye duñ ko fàtte mukk, moom mboolem soppe yi nga xam ne ñi ngi wettali ko jotaay bi, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñaan borom bi defal ñu ay bisu jàmm, ay bis gi ñu dugg yàlla nañ ko jeexal ci jàmm. Daa tombeek nag tey jii bu dee mooy 13 ci weeru baraxlu, talaata di 14, àllarba di 15. Fan yooyu nag moom la ñuy wax ayaamul biit, maanaam fan yi nga xam ne dañuy bëgg ci weer wu ne ñu woor ko, sunna la. Moo tax bi sama xel nekkee léegi rek ma ne ku yabu fàttali ko, ndax faskoor weesoogut. Koo xam ne am na yéene bëgg a woor 13 fan, 14, 15 ci weer wu nekk, tey jii mooy 13 fan ci weeru baraxlu. Yal na Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne danañ daje yiwu képp koo xamante ne yaa ngi dundal sunna yi, waaye sunnay koor yooyu nga xamante ne koori gàtt nga la. Ndax dañoo wax ne bu dee weer wu ne nga woor ci ñetti fan, day mel ne dangaa dëkke woor, ndax fan bu ne buñ la ko fulalee mu nekk 10 fan, kon day mel ne am nga 30, te weer moom 30 la, du ko ëpp ci weer yi nga xam ne moom la lislaam di rëdde aw weer. Looloo tax mu bokk ci fàttali yi waaye bokk ci yóbbal yi, ndax jotaay bi Almisbaax la tudd, di tekki ab lumière, waaye mos baax lañ koy wax ci wolof. Moo tax lépp luñ xam ne lu baax la rek, Yàlla xam na ne buñ dajeek moom dañ koy bëgg a indi bokk kook mbokk yi, dañ koy indi bokk kook mbokk yi. Moo tax léeg-léeg ñu jéem suñ kemtalaayal kàttan Bu matale wut nag, doomu aadama moo am ay manqué manqué, waaye yéene ji mooy matale. Léeg-léeg ñu envoyé suñ kemtalaayal kàttan, waaye am koo xam ne xëy na yeex ngaa gis numéro am wala ni nga ko sélectionné envoyé ba demut. Waaye itam loolu itam ci matadik doomu aadama la bokk. Ñu ngi koy jéggulu ñëpp te di leen ko jéggulu. Mu mel ne noppi woon nañ ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ tudde woon al ihsaan, te mooy rafetal. Diggante bi dugaloon naa fi waxtaanu ni ñuy séentoo weeru koor ak waajtaay wi nga xam ne moo ci am. Ci loolu lañ nekk, te ci weer wi itam weeru loolu la. Moo tax naafile yi ma wax baax na, waaye boole ci itam ñi am bori koor góorgóorlu fay seeni bor, ndax àpp bee ngi bëgg a weesu kat, bu dee ngànt ya teggeeku na. Bu fekkente ne it nit ki bëgg naa woor kooru ngàtt nga bëgg a fayaale bori kooram it, bu leen boolee loolu mën naa nekk, mën na caa am ñaari tiyaaba yépp. Yal na Yàlla defal leen ko, yal na Yàlla defal ñu ko, te yokku ñu wér te yokku leen ko. Waaye dañ ñëwoon dañuy ñëw ci beneen tomb boo xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, ñi di ko wax al amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkari, maanaam digle lu baax ak tere lu bon. Waaw, digle lu baax ak tere safaanub lu baax. Ñaar yi yu ama am solo la te baax ci am pénc. Daa bokk ci li tax àdduna jag, mooy ñi nga xamante ne dañoo am kàddu te gis lu baax ñu mën koo digle, digle ko. Waaye ku am safaan ba itam war koo moytu, mu moytul ko boppam, waaye moytul ko ñi nga xam ne ñoom la jàkkaar lool. Moo tax baat bi nga xam ne mooy almaaruf, almaaruf ñu koy wax njekk, njekk maanaam lu baax. Boo ñëwee ci ñiy jàngale baat yi, buñ koy wax luxatan dañuy wax ne almaarufu kal urfi wa huwa ma taarifuhu an nafsu min al xayri wa tatma'innu ilayhi. Ñu ne almaaruf moom day mel ne rek aada la, lépp loo xam ne bakkanu nit ki xam na ko, bakkanu nit ki ñeme na ko, nangu na ko, tam nekk aw yiw ba noppi doon lu teey ci moom. Ndax nit daa mel ne buy def njekkadi wala muy def lu jaaduwut, loo xamante ne tàmmee su ko gis ci penc ma muy njekkadi, am xelam da du dal, aw fitam day tëf tëfi, aw fitam day tëf tëfi. Moo tax boo demee ci suratu Luqmaan, suñ borom baatu maaruf googu daa wax ne wa saahibhuma fi dunya maarufa, ba muy wax ñaari wayjur mu ne na nga ànd ak ñoom te ànd ak ñoom ci njekk, mooy ànd ak ñoom ci def aw yiw, waaye ànd ak ñoom ci dal ak ñoom ba nga xam ne tiitaange googu du am. Musaaxaban maarufan. Al maaruf boo demee ci beneen jàngkat bu ñuy wax Az-Zajjaaj, day wax ne huna maa yustaxsanu min al afaali, mooy rek li muy tekki loo xam ne lu ñu rafetlu la ci jëf yi, loo xam ne jëf ju rafet la, loolu la ñuy wax digle lu baax googu ñuy wax lu baax li, nee na mooy loo xam ne dañ koo rafetlu ci ay jëf. Waaw, daal di dellu ñoom seeni wax ca waxinu alquran ñoom it ba muy wax naan wal mursalaati urfa, wal mursalaati urfa. Ñu ne luñ jublu ci jàng aaye jooju di suratul mursalaat bopp saar wa, ñu ne lenn ci firikati alquran yi dañuy wax ne innaha al malaika ursilat bil urfi wal ihsaani. Ñu ne loolu li muy tekki mooy ay malaayika yoo xam ne borom bi da leen yónni ci ñu indi njekk waaye ak rafetal. Am ñu wax ne mustaarun min urfil farasi, maanaam yatataabacuuna ka urfil farasi wal urfu wal maaruf waxidun diddu nukri. Ñu ne loolu li muy tekki rek mooy njekk, njekk rek, maanaam baatu al urf ak baatu al maaruf ñoom ñaar ñoo bokk wenn déggin. Li muy tekki mooy safaanub lu ñaaw, safaanub lu ñaaw. Moo tax alquran soññee lool ci lu rafet loolu. Lislaam wala bokk xadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam it soññee ci lu bari. Moo tax li ma doon wax nii léegi ci wàllu tëggin wi la, waaye jubluwaay bi buñ ko waxee te mooy istilaaxan, dañuy wax ne al maaruf ismun jaamiun li kulli ma urifa min taatillah wa taqarrubi ilayhi wal ixsaani ila nnaasi wa kulli ma nadaba ilayhi ashar'u wa naha anhu min al muxsinaati Wal muqabbixaati. Ñu ne aw tur la woo xamante ne dafa nekk tur woo xam ne dafa yaatu, dafa ëmb lu bari, te mooy lépp loo xamante ne rek lu rafet la te nekk ak topp Yàlla ak jege-jegalu ko ak rafetal jëm ci nit ñi, muy loo xam ne sariya da koo sopp. Waaye moytandiku lépp loo xamante ne ni ay ñaaw-ñaaw la wala loo xamante ne sariya da koo bañ, loolu la ñuy tuddee al maaruf. Kon al amru bil maaruf, digle lu baax, waaye wa nahyu anil munkar. Al munkar kullu ma qabaahu asharhu wa xaramahu wa naha anhu. Waaw, lu ñaaw mooy lépp loo xam ne sharia ci boppam da koo ñaawlu, da koo ñaawlu, araamal ko ba noppi tere ko. Waaw, moo tax digle lu baax ak tere lu bon am solo lool. Benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax ak Jurjaani yi day wax ne al amru bil maaruf huwa al irshaadu ila al marashidi al munajjiya. Nee na digle lu baax orienté la, maanaam ab gendeeku la wala ab joxoñ la boo xamante ne aji yar ji da ci jubbanti nit ki ngir mu mën a diyaale ji ak boroomam, ngir mu mën a diyaale ji ak boroomam. Baat bi bu ma ci taxawee di wax ci yaatal gi nga xam ne indi nañ ko ci lu baree baree bari lay doon loo xam ne mën nañ fee bañ a jóg, waaye mbir la moo xam ne mbir mu am wàccuwaay la, mbir mu am wàccuwaay la moom digle lu baax ak tere lu bon. Imaam Nawawi day wax ne na nga xam ne digle lu baax ak tere lu bon dafa maanaam ñu bari ci suñ jamono dañ koo sànk, dañ koo sànk. Loolu daa indi jafe-jafe yi nga xam ne moom la àdduna di dund, jafe-jafe yi àdduna di dund, maanaam nangam lu jaaduwut ñëpp di ko romb bàyyi noonu, daa bokk ci li ñu fa yóbbu, daa bokk ci li ñu fa yóbbu. Ndax tooñ baaxut, tooñ baaxut. Waaye tooñ fi mu ne li muy bon bon, seetaan kuy tooñ te man koo tere tooñ ga itam noona la bone, noona la bone. Nga xam ne ñun dañuy bëgg a fekk ñaar ñoo xam ne dañoo ami benke ñenke, ñu bëgg ñaar ñëpp am dëgg. Ñun am nañ fitu àttee noonu, bëgg feeteeg dëgg gi, ñaar ñëpp am ko, ñaar ñëpp am ko. Yemuñ ci loolu, waaye nit mën nay waxuma sax muy digle njekk di tere lu bon, waaye muy far nag di digle lu bon ba noppi di tere lu njekk, di tere njekk. Te loolu nag bu boobaa fitna lay indi, fitna lay indi ak mbugalum Yàlla mu metti. Fal yaxtari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Kon digalu borom bi la subhaanahu wa taala moo taxoon mu yónni yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ba noppi dimbali leen, ndax Yàlla nee na ñoom dañ maa dimbali moo tax ma dimbali leen. Te képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu ci digle lu baax ak tere lu bon, yaa ngi ci toolu borom bi subhaanahu wa taala, te ku ca nekk nag mu dimbali la. Wala yansuranna allahu man yansuruhu wa man yaxtasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Loolu yëpp li muy tegtale mooy kii góorgóorlu, kii kër-këri, kii kër-këri, ndax yonent ya dama leen a dooleeloon, ñi leen donn ci digle lu baax ak tere lu bon, ñooñu ñooy ndono yonent yi ci kaw suuf. Ñooñu nag Yàlla nee na dinaa leen dimbali, ndax man ku ngoy ci man ma teg la ci yoon wu jub bi, ku kër këri jëme ci man it ma teg la ci yoon wi tax a àgg ànd ki ngërëm. Waaye nag day ànd ki nattu. Digle lu baax ak tere lu bon daa ànd ak nattu, daa ànd ak i coona, danaa ci ñëw. Rawatina nag bu nit ki bëggee tere safaan ba. Damay faral di wax ne kuy digle lu baax moom amul benn problème, nañ def nangam, def leen nangam, def leen nangam, def leen nangam. Moom ku man day def, ku mënta def it léeg-léeg sax mu bind ne la envoyé ma ko daal denc. Waaye bu leen def nangam, bu leen def nangam, ka ca sëggoon te di ca gis boppam moom dalay daal di déclarer guerre. Moo tax ci nattu yi la bokk. Axasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wala xad fatana alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaatibin. Yàlla nee na ndax nit ñi dañoo njortu ne dañ naan gëm nañ rek ma bàyyi leen noonu te duma leen teg ay nattu. Maa ngi waat ne ni ma nattoo woon ñi leen jiitu noonu laa leen di nattoo. Bala ma bàyyi danaa xamle ci yéen Ñi nga xam ne dañoo wax ne gëm nañ te muy dëgg, ak ñi nga xam ne dañ ne gëm nañ waaye waxuñu dëgg. Mbokk yi, ñu xam ne tiyaaba ji nga xam ne moom la borom bi subxanahu wa taala dige ci digle lu baax ak tere lu bon, rëyaay bi léeg-léeg mi ngi aju ci coono yi, mi ngi aju ci nit ki ay coono yi nga xam ne moom la tegoo. Moo tax bu xasee ba nekk ci dëgg, da nga ciy nangoo wéet. Waaw, bari na ñoo xam ne tey wéetaay bi ñu wéet dëgg doo nga leen ko yóbbee. Léeg-léeg xarit bàyyi leen te fekk dëgg tax mu bàyyi leen, ndax danga koy wax dëgg mu mer bàyyi la. Waaw, léeg-léeg niñ bëgg a dundee leer na ci seen bopp, leer na ci seen bopp, ñoom xam nañ fi ñu teg seen tànk. Waaye nag bëgg a dem ba noppi ànd ak mbooloo moom moo wóorut. Bëgg a dem ci boppam ànd ak mbooloo daa bokk ci liy tardeel nit. Sëriñ Abdul Ahad daan na wax ne ku bëgg amub dëkk da ngay ñeme gent, c'est-à-dire da ngay ñemee wéet ci dëgg. Gannaaw xam nga ne dëgg mooy mujj. Waaw, da ngay xam ne dëgg mooy mujj. Lu am solo la tamata bàyyi xel, lu am solo la tamata bàyyi xel. Waaw, sama wayjur wala ci njaareem Baye Saliou Ba, yàlla na ko yàlla yokku wér, mi ngi may wax barki démb ne ma ci wàllu ñaan léeg-léeg nit ñëw ne la ñaanal ma lii, ñaanal ma lii, ñaanal ma lii, damaa bëgg yàlla defal ma nangam. Waaye li gën a gaaw fi mu ne ci ñaan gi mooy ni nga bëgg yàlla def la ko, tàmbali koo def nit ñi yow. Waaw, ni nga bëgg yàlla def la ko, tàmbali koo def nit ñi. Teraanga nga bëgg, jéem a la teral nit ñi ci kàddu yu rafet, jéem a la teral nit ñi ci sa comportement, sa kemtalaayal kattan. Dangaa bëgg suñ borom def la nga nekk nit ku nit ñi fonk, fonkal ko nit ñi rek. Léegi tey rek nit ñi tàmbali laa fonk. Nga xam ne lu jege jege la loo xam ne nit ki bu ci bàyyiwut xel, bu ci bàyyiwut xel day sori ay jëfam. Te mbokk yi, jëf yu baax nag mooy gaal gi nga xam ne ci la nit di dugali bagaasam, du diig ci jafe-jafe àdduna. Waaye boo bëggee yenu say bagaas te duggoo ci gaalu jëf yu baax, gaal goo ko teg gaal gu bënn la, ci diig nga jëm ak moom. Moom la imaam Shafii doon wax naan inna lillahi ibadan futana taraku dunya wa xaaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li xayin watana jaaluha lujjatan wattaxazu saalihal amali fiha sufuna. Nee na yàlla am na ci jaamam ñi jaam yoo xam ne ñu am xel lañ. Waaw, ñu am xel lañ ci nit ñi. Xam nga léeg-léeg ñu naan ii diw de moom vraiment dafa intelligent, waaye intelligence am bépp kat moom ci mbiri àdduna la jëm. Waaye intelligence am bépp boo ko ne woon taril ma alfaatiha mënu koo tari, ba noppi nga bëgg koo tuddee ko intelligence parce que daa mën a lijjanti bagage. Waaw, ab lobbyeur la nga bëgg koo tuddee ko muus. Déedéet, ki muus dëgg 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 mooy ki nga xam ne ma ngay waajal kërug àllaaxira, ma ngay waajal kërug àllaaxira. Doomu aadama lu mu dajale ci àdduna lu mu bari bare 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 bari, bu ko wonee ginnaaw te waajalu ci woon ëllëg kërug yowmal xiyaamam, jëriñu ko dara, jëriñu ko dara. Wér gi ngir mu amal la solo, sa kàttan gi mooy nga sonne ko ci lu lay jariñ fii di la jariñ fële. Waaw, ndax teraanga yi fii daa yàggut. Wax naa ne réew moo xam ne ku fa dund 100 at ñu ne ak a gudd fan. Waaw, ñi lay waxtaane naan ak a gudd fan. Kon foofa ku fa am 40 at xaajal nga. Waaw, ku fa am 40 at xaajal nga. Waaw, ku jëm ci dëkk nag te foofa doo fa jóg, bay bon loo for yónnee fa. Te borom bi nee na lu ngeen fi yónnee ma dencal leen ko, inna laa nudiixu ajral muhsinin. Waaw, moo tax ku la ne bàyyil xel foofa rek dimbali na la. Mu ne am na ci jaami yàlla yi ñoo xam ne ñu xelu lañ, ñu xelu lañ. Ñoom day dañoo bàyyi àdduna. Waaw, biñ xoolee àdduna xool ko xool ko xool ko settantal ko, xam ne àdduna gii du dara, àdduna mii lu mën a alag nit la, dañ ko woon ginnaaw ndax ragal fitna ji ci nekk, ndax xam nañ ne du dëkk. Waaye nag ñu jël gaaluk seen jëf yu baax. Waaw, ñu jël gaaluk seen jëf yu baax, seen jëf yu baax yi lañ jël def ko ak gaal teg ko ci dexuk àdduna gi. Bu ko defee tuuti la ñuy joow rek mu yóbbu leen ci kanam seen borom subxanahu wa taala. Moo tax nag mu am ay dëkk, moo tax mu am ay dëkk, am ay coona, am ay jaar-jaar, am ay metti metti. Waaw, am yu baree baree bare yoo xam ne day gaar nit ki te mën a yeexal ab doxam, te mën a yeexal ab doxam. Nga xam ne bu nit ki nanguwut a góorgóorlu du dem mukk. Ndax mbokk yi, mbaax gu nit baax yamale ko ci boppam jëfewut, waaye baax ba noppi di jéem a baaxal li la wër, loolu moo jafe. Te loolu mooy digle lu baax ak tere lu bon. Nga xam da ngay góorgóorlu ci mbaax ba defaru, waaye nga góorgóorlu nag ba ku taqoo ak yow defaru.
Waaw, moo tax yonent yi alayhimu salaatu wasalaam loolu moo nekkoon seenub liggéey. Iblis ba ko yàlla ne dàq naa la, génnal kër gi, bokkatoo ci programme bi ndax déggoo ndigal te da ngaa rëy, te man yàlla ko am jikko yooyu nga xam ne nanguwoo kilifteef ba noppi di rëy rëylu, di xeebaate, mënoo nekk sama xarit. Iblis da ko ne jox ma ay moyen nag, ndax doo ma bàyyi noonu may wéet. Bu ko defee ku amati jikko yi ma am ma taf la sama wet, daal dem campagne. Moo tax suñu noon la, adduwun lana. Iblis am noon la boo xamante ne pexeem mooy gàllankoor nit ak di ko xiirtal ci loolu. Yonent yi nag salawaatullahi wa salaamuhu alayhim ajmain ñooy ñi nga xam ne nag ñoom seen liggéey mooy orienté nit ñi ci fàttali leen seen bopp, fàttali leen nag digley borom bi subhaanahu wa taala. Awliya lil muminin li saxyihim fi masaalihi axiratihim wa hidayatihim ilayha. Ñuy ñoo xam ne ñoo méngoo jullit yi ci jéem leen a baaxalloo seeni jëf, jéem leen a xiirtal ci luy tax ñu dajeek gindeeku borom bi subhaanahu wa taala. Yal nañu yàlla defal tawfiix. Tawfiix mooy say jëf dëppoo ak jëf yi nga xam ne moom la yàlla bëgg. Waaw, jëf ji nga xam ne moom la yàlla bëgg. Xam naa boo góorgóorlu ba am ngërëmul yàlla it, war a góorgóorlu nag ba doo def lu tax yàlla di la mere. Te boo góorgóorlu, te loolu mën naa nekk nag, góorgóorlu ba daw merum borom bi moom mën naa nekk. Te boo góorgóorloo ba daw merum borom bi subhaanahu wa taala ci mbaaxam moom borom bi subhaanahu wa taala ak yërmandeem, ca lay jaar nag daal lay gërëm. Waaye won ginnaaw lool nag daw ci luy jëm ci meram mën naa yóbbee nit ki toroxtaange, mën naa yóbbee nit ki toroxtaange, te loolu baaxut. Moo tax imaam Shafii mi ma waxoon léegi ay waxam daan na wax ne man waasa aqaahu sirran faxat nasaxahu wa daanahu, wa man waasahu alaaniyatan faxat fadaxahu wa shaanahu. Est-ce que wax ju rafet. Nee na koo xam ne waar na am mbokkam, laahi biir na am mbokkam, yedd na ko, waaye ci secret. Waaw, ci secret, discrètement nga woo ko mu ñëw. Bu dee loolu la ñuy wax sax ci secret rek, yéen a xam ni ngeen koy waxee, ay discret rek, yooyu yëpp bañ ma cee fekk. Waaye koo xam ne daal woo na mbokkam moo xamante ne daa def naka sudut noonu, mu woo ko waxtaan ak moom, waxtaan ak moom. Benn da ko woo téléphone wax ak moom, moom ak yàlla képp, wala daa jaar ca moom toog waxtaan ak moom, moom ak yàlla képp. Nee na kooku day laaxee na ko biir, waaw, conseillé na ko ba noppi maandu na ci seen diggante, maandu na ci seen diggante. Allahu akbar. Waaye nee na koo xam ne nag daa waar mbokkam, maanaam alaaniya, waaw, fésal ko ca pénc ma, yedd ko ca pénc ma, ñëpp toog. Nee na kooku day gàccaal na ko te ñaawal na ko. Waaw, gàcceel na ko te ñaawal na ko. Waaw, damay faral di wax ne koo xam ne mën nga koo woo téléphone wax ak moom, laaxi ko biir, nga dem yow defub émission di ko fa corriger, da nga ko bëgg a weer, bëgg koo weer doo nga la jàpp, waaye mënoon ngaa waxtaan ak moom. Te bis set nga gis ci pénc mi koo xam ne ka muy toog di wax ca moom mënoon naa jokkoo ak moom. Léeg-léeg sax mu doon koo xam ne bu ko woowoon mu wuy si ko, bu la woowoon nga wuy si ko, waaye nag moom bëggewu ko noonu. Am na koo xam ne tey ci famille bi, ki mu bàyyi ba ci tour de famille bi mu ñëw bëgg koo taaj di nettali lim ko def, wala di wax naan ko nangam de waroo ko woon a def, boo defoon nangam moo gën. Woowoon ko ba mu ñëw moom ak yàlla mu laaxe ko biir moo gënoon fuuf. Moo tax digle lu baax ak tere lu bon daa am aw yoon, daa am nuñ koy defee. Al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, boroom xam-xam yi dañuy wax ne fardu kifayatin ida qaama bihi baxdu nnaasi saxata alxaraju anil baaxin. Ñu ne digle lu baax ak tere lu bon fardul kifaaya la, maanaam warut ñëpp, farata la joo xam ne bu ko ñenn ñi gàlloo mu wàcc ñi ci des, dootu nekkati problème ci ñoom. Moo tax ñun ñëpp àndandoo di tereendoo mel ni mbir mën naa saxal mbir mooma, ndax bu ci ñëpp waxee siiwal ko. Waaye léeg-léeg ñu bàyyi kilifa gu am kàddu, daan na am di nga gis nit di def dara, waaye yow wóor na leen sa tere gi mën naa am du ko tax mu bàyyi te mën naa tax mu ñëg. Nga dem seeti kum rus wax ko ko, mun la waa baax na, dégg naa la. Kooka it du ko wax ne ko diw ñëw na fi ne nangam, waaye dana ko woo wax ak moom ci façon mu xëy bàyyi ko, ñëpp gis ne bàyyi na ko, ndeke yow mi yaa tax. Waaw, kooka dimbali na ko, dimbali na ko. Bu ñëpp àndee nag romb jëf ju ñaaw te kenn jéemu ci nag, Bu boobaa bàkkaar ba day nekk bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu matale la, day nekk bàkkaar bu matale la. Yal nañ ci Yàlla musal. Yonent yi seen liggéey jottali rek la woon, ma ala rasuli illa al balaaq. Ñun tam suñu liggéey mooy jéem a bokk ci ñi nga xam ne dañuy jottali li agsi ci ñun, te Yàlla nattoo ñu ñu gën a xam li ñuy wax, toog di ñu déglu, waaye ñu mën a ñëw rek bokk ak ñoom fàttalente. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole aar, yal na Yàlla boole nangul ñu, yal na Yàlla defal ñu kendalu jàmm, yal na Yàlla defal leen ay bisu jàmm. Ñi nga xam ne ñi ngi ci yoon wi ne ci barabu liggéeyukaay yi, ñoom sëñ Alioune Ndiaye port ak mboolem ñi nga xam ne waxtu wi lu mu teel teel ñi ngi ci waajtaayu xëy. Yal na Yàlla sàmm leen te sàmm ñu, defal leen barke ci seenub liggéey, defal ko seenu njaboot. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, delluwaat di jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy àndal ci waxtaanu fajar yi mu fi bàyyi, ndax mi ngi ci ak noppalu. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu sàmm ko ba mu dellu seeg jàmm. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.